أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni munu maye nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yàlla na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nu yànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars min xaajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Jullit bi war na tàmmal boppam tudd Yàlla tabaraka wa taala ci waxtu wu nekk, rawatina weeru koor. Ndax inna afdala ma yashghalu al abdu bihi waqtahu huwa zikrullah. Li ëpp importance te ëpp njëriñ te jullit bi war cee jeexal ay waxtoom mooy tudd Yàlla tabaraka wa taala. Tilka al ibada as-sahla, jaamu Yàlla goog nga xam ne dafa yomb lool, laajul jàpp, laajul génn xaalis, laajul dox, laajul kër-këri, laajul dara. Fa nga nekk ngay toog di tudd Yàlla tabaraka wa taala ci sa làmmiñ. Dangay dox tuddal Yàlla, danga toog tuddal Yàlla, danga tëdd tuddal Yàlla. Wazkurullah, tudd leen Yàlla. Moo xam da ngeen a tëdd, moo xam da ngeen a taxaw, moo xam da ngeen a toog. Loolu mu yomb lool. Sunu borom subhaanahu wa taala daldi ci gàll ay tiyaaba yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ña ngay taxaw di tudd Yàlla, ña nga toog di tudd Yàlla, ña nga tëdd di tudd Yàlla, ña ngay xalaat ci Yàlla bind bi mu bind mbindeefam yi. Kon jaamu Yàlla gu màgg googu di zikrullah, di tudd Yàlla, mu nekk jaamu Yàlla gu màgg, jaamu Yàlla gu rëy, Yàlla gàll ci ay tiyaaba yu dul jeex, ci ay njëriñi àddina ak àllaaxira. Waaye waaye lu jullit doon def ba weeru koor jot, mu war a remplacer loolu ak tudd Yàlla tabaraka wa taala. Làmminam bi war a tooy ci tudd Yàlla, xolam ak xelaatam yépp war a nekk ci Yàlla tabaraka wa taala. Sunu boroom subhaanahu wa taala bàkk na, kañ na gaañi nga xam ne turam bi ñu ngi ci sax ci seeni làmmiñ guddeeg bëccëg. Doomu ndey, azikru ahabul amali ila Allah. Jëf yi li ci Yàlla gën a bëgg, tudd Yàlla ci la bokk. Li Yàlla gën a bëgg ci jëf yi, tudd Yàlla ci la bokk. Loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ñu ko leeralal, mu ne: alaa uxbirukum bi xayri amalikum lakum wa azkaaha inda malikikum wa arfaiha li darajatikum wa xayrun lakum min ictaai alwaraqi walzahab wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa yadribuuna riqaabakum wa tadribuuna riqaabahum, zikrullahi azza wa jal. Ki Yàlla yónni woon ci ñun muy sayduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ne: ndax du ngeen ñëw ma wax leen jaamu Yàlla yi lu ci gën? Ndax du ngeen ñëw ma xabaar leen, wax leen jaami Yàlla yi jëf yi li ci gën, la ca gën a laab, gën cee set ca seen boroom, daraja ji di ci yëkkatiku, muy yiw woo xam ne moo gën lu doomu aadama di am ci saraxe xaalis ak saraxe wurus. Laa ilaha illallah. Jaamu Yàlla goo xam ne dafa moo gën a set ci jaamu Yàlla yi, moo ci gën a laab ca Yàlla, moom moo gën a gaaw yëkkati daraja nit, moo ëpp tiyaaba nga saraxe urus wala nga saraxe xaalis, moo gën nga dajeek say noon nga leen di dóor ay jaasi ci seeni baat, ñu lay dóor ay jaasi ñoom it ci sa baat. Waaw, jaamu Yàlla bi ban la? Yonent bi nee na mooy zikrullahi, tudd Yàlla. Waay waay yéen samay mbokki jullit, waay waay fu ngeen mën a nekk, góor wala jigéen, mag wala ndaw, nañu fexe Bu koor ñëwee ñu nekk ay tuddkati Yàlla ci ay waxtu, rawatina waxtu tàkkusaan bu jotee. Waay waay, maa ngi leen di dénk, sori leen télé yi, sori leen épisode yi, sori leen ñii sàcc koor. Dafa am ñoo xam ne ay sàcckati koor lañ, ndax dañuy sàcc say tiyaaba. Woor ba ngoon amoo looy def. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne boo ñaanee Yàlla may la, nga toog di seetaan ay épisode yoo xamante ne amul fulla, amul fayda, toog di xaqataay di ree, rawatina nag épisode yi nga xam ne dañuy saboter diine. Ilimaan bu dul woor ak ilimaan bu def nangam ak sëñ daara bu def nangam ak jigéen ju def nangam ak borom kër gu def nangam ak di xas lislaam ci weeru koor, nga toog di ko seetaan, bàkkaar ba ñuy am ñoom yow dinga ci am, ndax ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko teg, yow yaa ko seetaan. Waay waay, waxtu woowu nga toog di seetaan caaxaan yooyu, berul ci sa ruq, tuddal Yàlla, bàkkal Yàlla, kañ ko ci ay turam yu rafet ak ay melokaanam yu sell. Nga xool, fexeel rek weeru koor gi yëpp nga nekk tuddkatu Yàlla fajar, nga nekk tuddkatu Yàlla ngoon. Xuduwan wa asiya, tuddal Yàlla suba gi wala nga tudd Yàlla ngoon gi. Ñaar yëpp boo ko boolee muy tiyaaba yu dul jeex. Ngay tudd Yàlla ci suba gi, di tudd Yàlla ngoon gi. Waay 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 waay, yéen sama mbokk yi, waay waay sama mbokk yi, waay waay nan góorgóorlu, waay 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 nan góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waay waay nan góorgóorlu ci nekk ay tuddkati Yàlla. Yàlla nee na fazkuruni azkurukum, tudd leen ma, ma tudd leen. Kuy tudd Yàlla, Yàlla dalay tudd. Te Yàlla boo ko tuddee ci mbooloo mu tudd la mbooloo mu gën mbooloo mi nga ko tudd. Mbooloo moo tudd Yàlla, Yàlla nee na ma tudd la ci mbooloo mu gën ma ma tudd. Kon nu góorgóorlu incha allah, ñu nekk ay tuddkatu Yàlla ci Ramadan. Yal na Yàlla defal leen ko, defal ñu ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.